Aduna jaarul wóolu, aduna jaarul topp, bànneexam daa gàtt, bàmmeelay këru dëgg. Aduna jaarul wóolu.
Macha Allah.
Léegi nag nun aada day ñëw folkloriser ko ba ñu fàtte xikma beeg philosophie bi ci nekk. Ñun li ñu tal mooy xotti ya, ah, dàll ya, cuub ya, ñun yooyu la ñuy tal.
Waaw. Est-ce que
Pomme de terre ya, soble sa, xar ma daa war a rëy ak nangam, génne ko ci kër gi puukare ko.
cheveux naturel ak cheveux naturel.
Waaw, ak sama naturel léttuy jigéen ña.
Est-ce que
Fekk ne loolu la ca suuf moo doon sunu borom dafa bëgg ñu jóg taxaw ihyaan li sunnati nabiyihi Ibrahima alayhi salaam.
alayhi salaatu wassalaam. Macha Allah.
Moom mi sunu borom ne woon Ibrahima, rendil sa doom ji, jaamoo ma ko,
Allah.
rendil sa taaw bi.
Jaamoo ma ko.
Oustaz Alioune, tey bu fekkoon Alassane dafa am doom ju góor, mu jàng ba jeexal, dem bitim réew jàng, ñëw ñu jël ko directeur général banque mondiale, mu liggéey 3 weer, am lu ko dugg.
Te
Waxuma ñu ne ko rendi ko de, mais am lu ko dugg. Loola su fekkee daa dugg doom te fekk doom mel ni mu mel di fayyu ko lu am solo, bu ko duggee te nga yor faatu du faatu.
Mukk.
Waxuma laa ñu ne la faat ko.
Laa ilaaha illallah.
Ibrahima doom ja foofu la tolloon, ndax mën naa liggéey, moo koy jàppale ba muy ba ñu bokk tabax Kaaba ga. Waaw, ba ñu tabax Kaaba ga ñoo ko ànd ñoom ñaar mook doom ji.
Wallaay ndeysaan. Seet ndeysaan.
Kon bu sonu borom wal ba te ne ko rendi ko, mu tër ko fa paaka teg ca baat ba, am na lu xew, jeex na.
Booba xool lii maana nga ca. Waaw.
Moo tax foofu ci tabaski daa war a am solo lool, mooy li may rendi nii,
Waaw. Waaw, li nga tiim di ko rendi.
kaka doon njëkk a rendi luñ ko rendi loo moom.
Allahu akbar. Doomam.
Yow rendi loolu la sa doom, mais say doom ci seen bopp dangaa wuti bàyyi jàmbur indi di ko rendi.
Ci.
Un mouton, ah, père de famille
Lay ndeysaan.
avec peut-être trois femmes, hein. Un mouton père de famille avec trois femmes peut-être et
Des enfants.
des enfants. Nga war ko indi sa kër, tër ko, rendi ko, lakk faar yi.
Ndeysaan. Allahu akbar. Kot la ne.
Boo ci jàngiwul dara jor ngay tabaski.
Mais ko ñi nga xamante ne dañuy tas seen kër ngir wutaluñ ma xar mu mag, ak ñi nga xamante ne dañu am yori soxna am problème mu toll ni ñay ngir sama aaw bi amul xar, sama ñaareel bi amul xar, ba mu jaral dugg ci ay fitna. Est-ce que jàng nañu tabaski ba xam dëgg-dëgg lan
Déedéet, jànguñu ko, parce que loolu bu doon loolu, kooku ku ko jox, ku ko laajoon doomam pour ñu tabaskee ko, lu mu wax?
mu ëdd ay ndax du ko rend, du ko rendi.
Jeex na,
Waaw, kuy tas say ngir tabaski yow bu ñu la laajoon sa doom du dem.
jeex na. Te lu mën a xew tabaski du farata.
Waaw, du farata.
Lu mën a xew nag du farata.
Waaw.
Sunna mu akkada ca ñee, sunna waajiba ci ñii, waaye du farata.
Ku ko man rek war na la, ku ko mën wàcc na.
Léegi nag comme du farata te ànd yàlla daf ko bëgg, léegi sëy bi tas ci xar mi, àdduna ngay tukki.
Waaw, mais àdduna ngay tukkee.
Waaw
Mais sax ci tabaski li nga wax nii, acteur maanaam Ibrahima mooy acteur bi, maanaam Ibrahima alayhi salaam.
waaw, tabarkalla.
Mais booy xool tam jeune yi nga xam ne ñoo ànd ak moom, muy doom ji ak soxna si, bu ci nare doy na dem.
Waaw,
Ñëwal ma tuuti ci diggante waajur ak baay. Kii nga xamante ne est-ce que rendi àqi waajur rendi rek sax tuuti tuuti wu ca.
jërëjëf. Laaj bu rëy nga laaj nag, Sos Aline.
Waaw.
Ibrahima dafa xëy na doom ji, yaa bunayya
Ndeysaan.
inni ara fil manami anni asbahu,
Laa ilaaha fanzur fanzur maa tara.
dama gént biig ñu ne ma naa la rendi, naa la rendi, te rendi xar lañ koy def, nga nar koo def nit. Léegi nag noonu ne ko demal nga xalaat ci, parce que comme lu sérieux la, fanzur ma satara.
Dem nga xalaat ci.
Waaw, demal nga xalaat ci, parce que bàyyi jiit Oustaz Alioune comme dafa mën a gérer famille, du ko wax rek tëddal ma rendi la gaaw.
Yii kon àddina tukki.
Loolu njàng mu bari moo ci nekk ci ñi nga xam ne dañuy éduquer, dañuy yañ yar seen doom. Fanzur ma satara.
Comme dafa metti te dafa laaj ay risque nga déglu xalaatam.
Waaw, demal nga ma demal ma ci déglu sa xalaat, demal nga xalaat ci nag, daal di jox xale bi sañ-sañu xalaat.
Indil ko résultat lu mu gis. Benn mu ñëw ne ko papa si loolu mu ëpp naa def.
Démocratie nañ seet pexe.
En tout cas fan suma satara mu lu nekk ca ginnaawam.
Est-ce que
Mënoon naa ñëw indi beneen réponse bu négatif, waaye déggal la mu ci tegal. Yaa abati ifal maa tu'mar,
est-ce que
ifal maa tu'mar, defal lépp luñ la sant ci man, maa lépp loo xam ne tu'mar digal nañ la ko tam jëm ci man.
fu Omar
Gis nga maa tu'mar mu nga tàmbalee ci yóbbu ca daara ja, mi ngi tàmbalee ci kàccira. Waaw, kàccira nga mi ngi tàmbalee ci piniko di ñëw nag ba ci rey nga mooy sommet bi.
Waaw, kàcciri. Waaw, est-ce que maa tuumar.
Maatu wa très bien, maa tu'mar ne ko nag satajiduni,
Allah engagement ñëw.
waaw, satajiduni insha allahu min as-sabirin.
Allahu akbar. Tey jii doom.
Waaw, léegi baay ji day daal di bëgg.
Seet
Xam nga mbokk ma dafa maye doomam ju jigéen,
ay waaw.
doom jigéen ja ne ko naa la woon ne waroo maa maye.
Ah,
Ñu dem ba timis jot ñu lekk cere yeeg ñoom seen yooyu, war koo muur pour musa yi, mu ne pëccët
dem yoonam.
ne medd ci àll bi. Ñu wër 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 gisuñu ko.
La ilaha illallah.
Bàyyi ñoo ne gi gàcc xaw ma fu ma koy wax ji.
Ce
Rakk ju jigéen ñi ki daw daal di ñëw ca baay ji ne ko bàyyi muur ma,
ilaha illallah. Waaw.
bàyyi muur ma. Baay ji muur ko, ñu yóbbu seet ba baay ji xamu.
Ndeysaan.
Mooy su fi sama doom ji nekkutoon def nii tey nan lay def.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ma dee gàcca. Ce
Mu muur ko, ñu yët ko jëkkër ja agsi na ko, nogay nga noboon de.
ndeysaan.
Waaw waaw, mu ne ay xëdi lañ la indil.
Ce
Mu ne kaf leen.
la ilaha
Ñu ne ko déedéet. Mu ne maa ngi leen di waatal ci yàlla, su fekkoon moo ñëw ci kër dañ maa tànnaloo kii lay tànn.
allahu akbar. La ilaha boo ko bu dajee geesu.
Seet gis nga loolu doom ji defal baayam la lislaam di jàngale ci tabaski, doom yépp na nga ko defal seeni baay.
Allahu akbar.
Xam nga gàcce ga moo doonoon
Anamu di la wër nekk bu ñu génnee fa di la wër.
anamu,
Seet
ndax yàlla ne sa baay na la rendi.
allahu akbar. Seet
Su ba ñuy dem ci nekk ci daara yi dañ naan wax ne ku sa baay dàq di la duma, boo dawee bu daanoo day faatu.
waaw, éducation mag ñi la woon.
Waaw, moo tax ba la sa baay di duma doo daw.
Ngay taxaw rek mu dóor ba doyal. Seet
Dégg nga, te boo jooyu danga koy rusloo. Ah waaw, moo tax yaa abati fa'al maa tu'mar satajiduni insha allahu min as-sabirin.
macha allah. Wallaay wallaay ndeysaan. Sa dajiluni mina saab. Allahu akbar. Aywa sax wuteeg man nga bu ma sama bàyyi waxoon billaay kon terrain bi jëm Mali du ma fi bàyyi. Bu ko sama bàyyi waxoon terrain bi jëm Mali du ma fi bàyyi.
Ndeysaan, lu am solo la.
Allahu akbar.
Tabaski lépp am njàng la, lépp nag.
Wallaay lépp njàng la oustaz. Yow tot sa moo tax xale yi war nañ gën bàyyi xel seen diggante ki waajur te bañ a topp éducation Occident ni ñu foqar cee éducation yi responsabilité yu bari ci waajur yi, jël xale yi ñu jiite leen parce que saret mënta jiitu fas.
Waaw, ndeysaan. Waaw, xam nga dafa am penc mi ñoo xam ne dañu ne dañuy def lu ñu tuddee droit de l'enfant.
Saret mënta jiitu fas. Waa kañ.
Maa nga am benn thème bu tudd maqaasidu shariati fi sunnatil udhiyati.
Allahu akbar.
Benn thème mooy jubluwaay bi sharia am ba santuñu tabaski.
Maanaam wax ko ci wolof. Lan luñ ci mën a jànge.
Waaw, xam nga léegi droit de l'homme daf ne xale yi dañoo war a am ay droit, mais droit yooyu boo ci sàmmante wut ak ñi ko jur, sàmmante woo ci diineem, sàmmante woo ci ak alxuraan, loo ko indil jëgut,
Waaw, macha allah. Waaw. Allahu akbar.
loo ko indil jëgut.
Baaxul, da nga koy sànq rek.
Waaw, ndax nit tëralal nit ni moom lu jag tey ba ñett nangami at mënul nekk.
Da nga koy sànq.
Gisuloo ni état yi defee référendum.
Waaw. Ci loolu rek de ça.
Waaw,
Day boo koy mu dem munaasaba rek da ngay daal di nangu.
voilà, parce que ba nga ñëw fekk pëj boo xam ne pëj bi boo ko réglé wul doo dem.
Waaw.
Nga dem nga woote référendum.
Référendum.
Ñu woote ko oui wala non, nga mën a jàll. Te li ngay def référendum, nit a ko defoon moom tam référendum daajoon penc mi ba tëral ko.
Pour mën a gouverner.
Moo tax bi l'islam tëralee xuquuqul waalidayni wala xuquuqul awlaadi wala xuquuqul jiraan, la ca lislaam tëral loola wér. Yi ci nit di tëral, nit a ko tëral boppam. Balaa ginnaaw suba moom mu xewi wala moom mu jóg fi. Wala du mën a doxal nit ñi, ndax nit ci boppam mënut a tëralal nit.
Déedéet.
Oustaz Alioune, ndax yëg nga ne alquran daa wax ne yasalunaka ani ruux.
Allahu akbar. Quli ruux min rabbi.
Quli ruuxu min amri rabbi.
Est-ce que
Parce que ruux daa ne ci nit. Nit ku ko bëgg a orienté, da ngay xam yaramam, xam physique am, xam ruuxam. Ginnaaw mën nañoo xam yaram bi, xam physique bi, xam noonu ko Bintu Cheikh Seck di waxee, yi muy lekk ak nangam ak nangam ñu xam ko. Dafa am kuñ dul xam te mënuñu koo xam, mooy ar ruux.
Allahu akbar.
Ruux moomu nag, bu fekkee da nga ko bëgg orienté, da ngay dem ci ki ko xam, muy subhaanahu wa taala. Moo tax muy wàcc al kutubul munazzala min tawratin wa injil wa zaburin wa quran ila xayri zalika.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf.
Aduna jaarul wóolu, aduna jaarul topp, bànneexam daa gàtt, bàmmeelay këru dëgg. Aduna jaarul wóolu.